Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk alxuraan ak sunna, ñu ngi leen nuyu baax di ziar, macha Allah. Kon xam naa incha Allah dañuy ñëw rek ci suñu programme bi, Oustaz Mouhamed Diop. Kon xam naa incha Allah bu fekkee ne yaa ngi ci ligne bi, mën nga dugg si nga daal di tàmbali liggéey bi. Di leen jégalu yéen ñëpp, tey dañoo xawoon a génn dem ba côté Thiénaba, loolu moo ñu xawoon a tardel. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñuy topp ci kippaango gi alquran ak sunna rek, ak ci mboolem kippaango yi nga xamante ne suñ kàddu mi ngi fay yegg, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon niñ ko diggee woon yegsi nañ ci, di ñaan Yàlla mu yombalal ñu muy téere su ndaw si nga xamante ne bëgg nañ cee leeral loo xamante ne nekk ak yóbbal, rawatina ci jamono ji ñu toll muy jamono fitna. Moo tax téere bi dafa wuyu si ci turam, atharu tamassuki bi sunnati fi awqaatil fitna, jeexit bi nga xamante ni mooy ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko am ci jamonoy fitna. La shakk ni jamono jii nii ñuy dund jamonoy fitna la. Al mutamassik ala diinihi kal qaabid ala al jamr, ki ngoy ci diineem day mel ni ku téye ci xal. Xal xam ngeen ni boo ko téewee da nga koy wàcc ndax dafa tànk. Ni ki noonu tamit diine ji ku koy dund jaar fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaroon, di nga jàngoon teg ay jafe-jafe ay métti métti, waaye nag ku muñ Yàlla subhanahu wa taala defal la li nga xamante ni mooy tawfiq. Man yatasabbar yusabbiruhu llah, loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Kon képp koo xamante ni rek takkoo nga ak muñ, Yàlla moo lay dimbali. Na moo tax yatasabbar la wax, yatafaal, day am takalluf, faaw mu am coona. Kon nag faaw ñu muñ, waaye nag nañ xam ne bu ñu muñee ragal Yàlla, loru noon yi mënuñoo lan, mënuñoo sonal. Wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurrukum kayduhum shay'an, seeni lor mënuñoo lan, mënuñoo lor. Kon risaala bu ndaw bi te Cheikh Abdallah al Bukhari bin defoon ko benn muxaadara, après ñu def ko téere, moom lañ bëgg a leeral rek incha Allah, tënk ko mu nekk ak yóbbal ci li nga xamante ni képp koo xam ne da nga bëgg a xeeñ ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon ginnaaw bi nga xamante ni ubbi na ubbee bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan ubbee, mu ngi koy tuddee xutbatul xaaja, wax ci li nga xamante ne mooy importance waxtaanee li nga xamante ne mooy sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ndax sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam li tax ñu war ko waxtaanee, ndax yonent bi li ñu wàccee ci ñun mooy alquraanu karim, Yàlla wàccee ko ci mbindeef yi, wàccee ko ci yonent bi alayhi salaam. Yonent bi mooy ki ko war a leeral. Léegi leeral googu nag mooy sunna. Kon sunna bu ñu la ko waxee ci tënk mooy yoonu yonent bi alayhi salaam. Kon loolu faaw nit ki xam ko. Yàlla mu ne anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Moo tax yonent boobu yonent yërmande la, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Moo tax kenn ku nekk ci ñun ngay doomu aadama di jinne koo mënti doon, dafa war ci yow nga daal di jaar ci yoon ba mu jaaroon. Beneen yoon boo jaar bu dul yoonu yonent bi yoonu safara la, ak noo ko mën tuddee, loo ko rafetlu rafetlu. Moo tax Yàlla ba mu ne xew anna hada siraati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Yonent bi alayhi salaam bi Yàlla ne yoon lii de mooy sama yoon, siraati, Yàlla daf ko wéer ci boppam, idaafatu tashrif. Kon loolu yoon bu nit ki fierté wala pour mun fa pour jaar fa. Mun nag da ngeen ko topp, waaye nag bu leen topp yeneen yoon yi, boo leen ko defee rek tàqaliko ngeen. Moo tax képp koo xamante ne wàcc na fi alquran ak sunna dem topp leen, kooku moom mooy ki woote ci tàqaliko. Ñu bari tey gis dégg ñu naan pourtant ñi di woote sunna dañuy tàqal nit ñi. Déedéet, ñoom ñooy dajale nit ñi. Waaye yow mi nga xam ne yaa ne fii ñukk, yaa fi ne ñukk alquran ak sunna dem topp leen, yow moom yaa woote ci tàqaliko. Te pourtant loolu dañ la ko tere. Fala wa rabbika la yuminuun hatta yuhakkimuka fi ma shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayt wa yusallimu tasliman. Kon da ngaa war a jébbalu. Jébbalu mooy lan? Mooy nga jox sa bopp Yàlla, jaar ci yoonu yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Boo ko deful xam nga ni wàcc nga li nga xamante ne mooy mboy gi. Kon nee na li nga xamante ne mooy waxtaan bi da koo tënk ci li nga xamante ne mooy juróomi point. Bi ci njëkk mooy dina leeral lan mooy sunna, leeral lan mooy fitna. Ñaareel bi mooy dina indi yenn texte yi nga xamante ne day wax ci ngoy gi ñu war a ngoy ci sunna, di soññ nit ki ci ngoy ci sunna yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Loolu lañ ko war di fàttali saa su nekk. Waaye tamit dina leeral ñetteelu point bi, yenn texte yi nga xam ne dafa ñëw di may ndiko nit ñi muy tàbbi ci fitna. Fitna dañ ko war a daw, nit ki dafa war a ragal fitna. Waaye dina indi tamit li nga xamante ne mooy leeral sharia mat gi mu mat ba soxlawuñu leneen, la yonente bi alayhi salaatu wasalaam indi doy na sëkk. Juróomeel bi Mooy dina indi lenn ci ay jeexit athaaru salaf yu wane ni nit ki dafa war a ngoy ci sunna ci jamonoy fitna, ndax loolu ginnaaw tawfiqu rabbil alamin dina ko dimbali ba du tàbbi ci li nga xamante ni moom mooy fitna. Kon waxtaan bi ci juróom yooyu la ko tënk, incha allah ñun tamit ci lañ yem, fas yéene koo tënk rek suñ kéem kàttan. Kon li njëkk mu ni sunna mooy lan? Ñu ngi ci page numéro 7 ci ñuy topp téere bi. Maana sunna wal fitna. Mu ni ama sunnatu lugatan fa hiya tariqa. Da lay tënkal rek, maam sunna bu ñu ko waxee mooy yoon. Waaw, mën na nekk yoon bu baax, mën na nekk yoon bon, mais nag buñ nee sunna yonente bi alayhi salatu wasalaam, wala yenn saa yi sax duñ ko askanale ci yonente bi, dañ koy boyal rek ni sunna, liñ ci namm mooy yoon boo xamante ni yoon bu baax la, yoon bu baax. Waaye sunna boobu nag dañ koy boyal di ci namm mbir yu baree bari bari. Tey par exemple nga gis koo xamante ni fiq la jàng li nga xam mooy al ahkaamul xamsa, al waajib wal mandub, te mandub boobu mooy sunna, al waajib wal mandub wala mooy mustahab, al makruh, al haram, li nga xamante ni mooy al mubaax. Nga ñëw di ko leeral sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu naan la sunna de mooy loo xamante ni boo ko defee ñu bind la tuyaa, boo ko bàyyee dara du la ci war. Fekk kooku dafa xamut. Kooku fuqaha yi bu ñuy wax ci sunna mooy li jaamaaloog farata ci biir ahkaamu alcharia alxamsa, juróomi atte yi. Amma nag sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñu naan la boo ko defee am ci tuyaa, boo ko bàyyee dara ci war, déedéet. Sunna yonente bi alayhi salaam mooy yoon bi yonente bi jaaroon. Moo tax sunna dañ koy boyal, fuqaha yi am luñ ci namm, al usuliyun am luñ ci namm, ñi nga xamante ne ñooy boroom xam-xam aqida yi am luñ ci namm, boroom xam-xam xadiis yi am luñ ci namm. Waaw, kon moo tax buñ ne kitaabu sunna lil imam Abdallah ibn imam Ahmad la lañ ci ne, wala kitaabu sunna bu nangam boroom xam nangam, liñ ci nam mooy sunna moom mooy al aqida. Naam, moo tax boroom xam taalifoon ay téere tuddee ko li nga xamante ne moom mooy kitaabu sunna, ña namm ci li nga xam mooy leeral pas-pas. Al muhaddisuun bu ñu waxee sunna mooy lépp loo xamante ni bàyyi ko na ci yonente bi sam, ñu wéer ko ci yonente bi, moo xam wax la, moo xam jëf la, moo xam lu mu saxal la. Lu mu saxal nag li ci gën a wér mooy lépp lu ñu def ci yeneen jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam, même bu ko fekkeewul. Da ngay dégg ci yenn téere yi ñu naan iqraar mooy loo xam def nañ ko ci kanam yonente waxu ci dara. Déedéet, même buñ ko deful ci kanamam, en tout cas def nañ ko ci jamono ji muy dund te mu aju ci diina ji, bu ci àdduwul rek loolu day nekk li nga xamante ne mooy iqraar. Day wane ne kon loolu sunna la, parce que bu fekkoon ni loolu du yoon kon Yàlla moo koy xamal. Allahu akbar. Noonu ko Ibnu Uthaymin taxqiqee leeral ko. Kon dañuy wax ni sunna yonent bi alayhi salaam bu ñu ko waxee mooy yoon bi yonent bi jaaroon. Moo tax nee na bokk na ba tey ci page numéro 7, nee na bokk na ci li ñuy boyal di ci namm sunna, nee na mooy asharia, mooy tëralin. Nee na yonent bi alayhi salaam moo tax mu ni faman raxiba an sunnati fa laysa minni, képp koo xam ne nee na fi ñukk sama yoon bokkoo ci man. Kon an sunnati boobu, ndax yonent bi dina ñëw di wax naan sunna bi nga xamante ni ku ko def ñu bindal la tuyaaba, ku ko bàyyi doo dara du la ci war, mu naan képp koo xamante ni bàyyi na sama sunna bokkoo ci man. Kon sunna bi fii liñ ci nam mooy yoon bi yonent bi alayhi salatu wasalaam jaaroon. Fa man raxiba an sunnati fa laysa minni, képp ku ne fi ñukk sama sunna dem ci leneen, maam sama yoon, sama sharia fi ma jaaroon, képp ku ne ko fi ñukk dem, yow nee na bokkoo ci man. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñuy topp ci kippaango gi alquran ak sunna rek, ak ci mboolem kippaango yi nga xamante ne suñ kàddu mi ngi fay yegg, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon niñ ko diggee woon yegsi nañ ci, di ñaan Yàlla mu yombalal ñu muy téere su ndaw si nga xamante ne bëgg nañ cee leeral loo xamante ne nekk ak yóbbal, rawatina ci jamono ji ñu toll muy jamono fitna. Moo tax téere bi dafa wuyu si ci turam, atharu tamassuki bi sunnati fi awqaatil fitna, jeexit bi nga xamante ni mooy ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko am ci jamonoy fitna. La shakk ni jamono jii nii ñuy dund jamonoy fitna la. Al mutamassik ala diinihi kal qaabid ala al jamr, ki ngoy ci diineem day mel ni ku téye ci xal. Xal xam ngeen ni boo ko téewee da nga koy wàcc ndax dafa tànk. Ni ki noonu tamit diine ji ku koy dund jaar fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaroon, di nga jàngoon teg ay jafe-jafe ay métti métti, waaye nag ku muñ Yàlla subhanahu wa taala defal la li nga xamante ni mooy tawfiq. Man yatasabbar yusabbiruhu llah, loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Kon képp koo xamante ni rek takkoo nga ak muñ, Yàlla moo lay dimbali. Na moo tax yatasabbar la wax, yatafaal, day am takalluf, faaw mu am coona. Kon nag faaw ñu muñ, waaye nag nañ xam ne bu ñu muñee ragal Yàlla, loru noon yi mënuñoo lan, Mënuñoo sonal. Wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurrukum kayduhum shay'an. Seeni lor mënuñoo lan, mënuñoo lor. Kon risaala bu ndaw bi te Cheikh Abdallah al Bukhari bin defoon ko benn muxaadara, après ñu def ko téere, moom lañ bëgg a leeral rek incha Allah, tënk ko mu nekk ak yóbbal ci li nga xamante ni képp koo xam ne da nga bëgg a xeeñ ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon ginnaaw bi nga xamante ni ubbi na ubbee bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan ubbee, mu ngi koy tuddee xutbatul xaaja, wax ci li nga xamante ne mooy importance waxtaanee li nga xamante ne mooy sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ndax sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam, li tax ñu war ko waxtaanee, ndax yonent bi li ñu wàccee ci ñun mooy alquraanu karim. Yàlla wàccee ko ci mbindeef yi, wàccee ko ci yonent bi alayhi salaam. Yonent bi mooy ki ko war a leeral. Léegi leeral googu nag mooy sunna. Kon sunna bu ñu la ko waxee ci tënk mooy yoonu yonent bi alayhi salaam. Kon loolu faaw nit ki xam ko. Yàlla mu ne anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Moo tax yonent boobu yonent yërmande la. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Moo tax kenn ku nekk ci ñun, ngay doomu aadama di jinne, koo mënti doon, dafa war ci yow nga daal di jaar ci yoon ba mu jaaroon. Beneen yoon boo jaar bu dul yoonu yonent bi, yoonu safara la, ak noo ko mën tuddee, loo ko rafetlu rafetlu. Moo tax Yàlla ba mu ne xew anna hada siraati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Yonent bi alayhi salaam bi Yàlla ne yoon lii de mooy sama yoon, siraati, Yàlla daf ko wéer ci boppam, idaafatu tashrif. Kon loolu yoon bu nit ki fierté wala pour mun fa pour jaar fa. Mun nag da ngeen ko topp, waaye nag bu leen topp yeneen yoon yi, boo leen ko defee rek teqaliko ngeen. Moo tax képp koo xamante ne wàcc na fi alquran ak sunna dem topp leen, kooku moom mooy ki woote ci teqaliko. Ñu bari tey gis dégg ñu naan pourtant ñi di woote sunna dañuy teqal nit ñi. Déedéet, ñoom ñooy dajale nit ñi. Waaye yow mi nga xam ne yaa ne fii ñukk, yaa fi ne ñukk alquran ak sunna dem topp leen, yow moom yaa woote ci teqaliko. Te pourtant loolu dañ la ko tere. Fala wa rabbika la yuminuun xatta yuxakkimuka fi ma shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayt wa yusallimu tasliman. Kon da ngaa war a jébbalu. Jébbalu mooy lan? Mooy nga jox sa bopp Yàlla, jaar ci yoonu yonente bi alayhi salatu wassalaam. Boo ko deful, xam nga ni wàcc nga li nga xamante ne mooy mboy gi. Kon nee na li nga xamante ne mooy waxtaan bi da koo tënk ci li nga xamante ne mooy juróomi point. Bi ci njëkk mooy dina leeral lan mooy sunna, leeral lan mooy fitna. Ñaareel bi mooy dina indi yenn texte yi nga xamante ne day wax ci ngoy gi ñu war a ngoy ci sunna, di soññ nit ki ci ngoy ci sunna yonente bi alayhi salatu wassalaam. Loolu lañ ko war di fàttali saa su nekk. Waaye tamit dina leeral ñetteelu point bi, yenn texte yi nga xam ne dafa ñëw di may ndikuloo nit ñi muy tàbbi ci fitna. Fitna dañ ko war a daw, nit ki dafa war a ragal fitna. Waaye dina indi tamit li nga xamante ne mooy leeral sharia mat gi mu mat ba soxlawuñu leneen, la yonente bi alayhi salatu wasalaam indi doy na sëkk. Juróomeel bi mooy dina indi lenn ci ay jeexit, athaaru salaf, yu wane ni nit ki dafa war a ngoy ci sunna ci jamonoy fitna, ndax loolu ginnaaw tawfiqu rabbil alamin dina ko dimbali ba du tàbbi ci li nga xamante ni moom mooy fitna. Kon waxtaan bi ci juróom yooyu la ko tënk. Incha Allah ñun tamit ci lañ yem, fas yéene koo tënk rek suñ kéem kàttan. Kon li njëkk mu ni sunna mooy lan? Ñu ngi ci page numéro 7 ci ñu topp téere bi, maana sunna wal fitna. Mu ni ama sunnatu lugatan fa hiya tariqa. Da lay tënkal rek maam sunna bu ñu ko waxee mooy yoon. Waaw, mën na nekk yoon bu baax, mën na nekk yoon bon, mais nag buñ ne sunna yonente bi alayhi salatu wasalaam, wala yenn saa yi sax duñ ko askanale ci yonente bi, dañ koy boyal rek ni sunna, liñ ci namm mooy yoon boo xamante ni yoon bu baax la, yoon bu baax. Waaye sunna boobu nag dañ koy boyal di ci namm mbir yu baree bari bari. Tey par exemple nga gis koo xamante ni fiq la jàng li nga xam mooy al ahkaamul xamsa, al waajib wal mandub, te mandub boobu mooy sunna, al waajib wal mandub wala mooy mustahab, al makruh, al haram, li nga xamante ni mooy al mubaax. Nga ñëw di ko leeral sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu naan la sunna de mooy loo xamante ni boo ko defee ñu bind la tuyaa, boo ko bàyyee dara du la ci war. Fekk kooku dafa xamut. Kooku fuqaha yi bu ñuy wax ci sunna mooy li jaamaaloog farata ci biir ahkaamu alshar'iyya alxamsa, juróomi atte yi. Amma nag sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñu naan la boo ko defee am ci tuyaa, boo ko bàyyee dara ci war, déedéet. Sunna yonente bi alayhi salaam mooy yoon bi yonente bi jaaroon. Moo tax sunna dañ koy boyal, fuqaha yi am luñ ci namm, al usuliyun am luñ ci namm, ñi nga xamante ne ñooy boroom xam-xam aqida yi am luñ ci namm, boroom xam-xam xadiis yi am luñ ci namm. Waaw, kon moo tax buñ ne kitaabu sunna lil imam Abdallah ibn imam Ahmad, La lañ ci ne wala kitaabu sunna bu nangam borom xam nangam, liñ ci nam mooy sunna moom mooy al aqida. Naam, moo tax borom xam taalifoon ay téere tuddee ko li nga xamante ne moom mooy kitaabu sunna, ña nam ci li nga xam mooy leeral pas-pas. Al muhaddisuun bu ñu waxee sunna mooy lépp loo xamante ni bàyyi ko na ci yonente bi sam, ñu wéer ko ci yonente bi, moo xam wax la, moo xam jëf la, moo xam lu mu saxal la. Lu mu saxal nag li ci gën a wér mooy lépp lu ñu def ci yeneen jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam, même bu ko fekkeewul. Da ngay dégg ci yenn téere yi ñu naan iqraar mooy loo xam def nañ ko ci kanam yonente waxu ci dara. Déedéet, même buñ ko deful ci kanamam, en tout cas def nañ ko ci jamono ji muy dund te mu aju ci diina ji, bu ci àdduwul rek loolu day nekk li nga xamante ne mooy iqraar. Day wane ne kon loolu sunna la, parce que bu fekkoon ni loolu du yoon kon Yàlla moo koy xamal. Allahu akbar. Noonu ko Ibnu Uthaymin taxqiqee leeral ko. Kon dañuy wax ni sunna yonent bi alayhi salaam bu ñu ko waxee mooy yoon bi yonent bi jaaroon. Moo tax nee na bokk na ba tey ci page numéro 7, nee na bokk na ci li ñuy boyal di ci namm sunna, nee na mooy asharia, mooy tëralin. Nee na yonent bi alayhi salaam moo tax mu ni faman raxiba an sunnati fa laysa minni, képp koo xam ne nee na fi ñukk sama yoon bokkoo ci man. Kon an sunnati boobu, ndax yonent bi dina ñëw di wax naan sunna bi nga xamante ni ku ko def ñu bind la tuyaaba, ku ko bàyyi doo dara du la ci war, mu naan képp koo xamante ni bàyyi na sama sunna bokkoo ci man. Kon sunna bi fii liñ ci nam mooy yoon bi yonent bi alayhi salatu wasalaam jaaroon. Fa man raxiba an sunnati fa laysa minni, képp ku ne fi ñukk sama sunna dem ci leneen, maam sama yoon, sama sharia fi ma jaaroon, képp ku ne ko fi ñukk dem, yow nee na bokkoo ci man. Ba tey nee na li nga xamante ne mooy sunna, ñu ngi ci page numéro 8 ñuy topp téere bi. Ba tey li nga xamante ne mooy sunna mën nañ ko boyal namm ci li nga xamante ne mooy as-sayr ala tariqati saxaaba radiyallahu anhum, namm ci li nga xamante ni mooy jaar ci yoonu saxaaba yi wa salaful ummati as-saalih. Te loolu laa shakka ni ñoom jaar ci seen yoon lu mënta ñàkk la, ndax diine ji basé wu ci alquran ak sunna ci déggnu saxaaba yi lañ koy jëfee. Moo tax Yàlla defoon seen ngëm Yàlla mu nekk aw lay ci diine. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Tey nag gis nañ ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla ñu lan ñu doyadi lañ. Doyadi weesuwul nga ni fi ñukk yoonu saxaaba yi, ni fi ñukk yoon Abubakar ak Omar ak Uthman ak Ali ak saxaaba yi, dem di topp yoonu yeneen nit yoo xamante ni kenn topploo wuñ leen, bal xamuñu sax lan mooy lislaam bu wér, nga topp leen di parparloo ci loolu ba pare ba cee tukki li nga xamante ne mooy àdduna. Loolu la chaque ne adamu tawfiq la, ñàkk tawfiq dëgg-dëgg mooy loolu. Sa dund bépp nga sànk ko ci topp ay nit yoo xamante ni woote wuñ ci alquran, woote wuñ ci sunna, bal contraire bi ci liñ doon woote mooy bida ak ay shirk. Moo tax loolu ñàkk tawfiq la, ku mu dal yal na la Yàlla jubal. Kon lim bëgg a wax fii kon mooy sunna nekk dañ koy boyal namm ci ay mbir yoo xamante ni yu bari la. Kon buñ ko boyalee sunna ci al usuliyun ak ñi wala al fuqaha wala ñiy jàngale pas-pas ak muhaddisuun bokkuñu, waaye sunna d'une manière générale mooy yoon bi nga xamante ne yonente bi alayhi salatu wasalaam fala jaaroon ak i saxaabaam ba Yàlla gërëm leen. Loolu dina ñëw bi wax ci li nga xamante mooy diine gi mat gi mat. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam diinan. Mu ni waamal fitna nag, fitna ci page numéro 8 mooy mu ni fa jam'uha fitan. Fitna singulier la, pluriel mooy fitan, mooy yu bari. Waaw, mu ni fitna de comme ni ko alxaafid Ibnu Xajar waxee mooy al ixtibaar wal imtixaan, mooy nattu la. Yàlla mu ni wa nabluukum bi charri wal xayri fitna. Kon fitna mën na nekk loo xam lu baax la, mën na nekk loo xam safaan wi la. Naam, innama amwaalukum awlaadukum fitna. Waaw, alal sax mën na nekk fitna, sa doom mën na nekk fitna, te lool bakkan daf ko bëgg. Zuyina linnaas hubbu shahawaat min an-nisaa wal baniin ba mu jeex. Kon li ñu bëgg wax mooy fitna, waaye nag nee na summa utliqat ala kulli makruh. Waaye nag ginnaaw gi nag fitna dañ koo mujj boyal nam ci lépp loo xamante ne luy naka sudul noonu la, luy lore wala nit ki bañ, wala sax doo loo xamante ne day yegg ci li nga xamante ne mooy ak kéefër. Yooyu yëpp dañ koy tuddee li nga xamante ne moom mooy fitna. Kon loolu mu aju ci leeral fitna ak li nga xamante ne mooy sunna. Bu fekkee ne deuxième point bi mooy indi ay textes yoo xamante ne dañuy jël ci yenn, duñ jël lépp, mooy indi ay textes yoo xamante ni day soññi doomu aadama mu moy ci sunna yonent bi alayhi salaam, soññi doomu aadama mu topp li nga xamante ne mooy yoonu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci li nga xam mooy texte yooyu Yàlla wax ji wax ne yaa ayyuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasul. E yéen way gëm ñi, kon nekkete même boo fekkee yaa ngi ci yoon bi te aajo woo ñu dénk la li nga xamante ne mooy dëgg. Atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Topp leen Yàlla, topp leen yonentam, wa ulil amri minkum, topp tamit seeni njiit, mooy al umara wal ulama.
Topp boroom xam-xam yi ci lu neex Yàlla, ndax innama taatu fil maaruf. Bu ñuy topp, dañuy topp ci luñ xam, ci mbaax. Naam, kon ku ñuy topp day fekk mu nekk ci mbaax. Ku nekkul ci mbaax, kenn du la topp. Waaye tamit topp li nga xamante ne mooy seeni njiitu àdduna, ulil amri minkum ay minal muslimin. Moo tax charte bi mooy fekk mi ngi nekk jullit rek, waroo génn topp, di leen déggal, di leen topp ci lu neex borom bi subhanahu wa taala. Fa in tanazaatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Waaye nag boo leen wuutee ci dara, ngeen ko delloo ci Yàllaa ko yonentam, delloo ko ci téere Yàlla bi, waaye delloo ko ci yonent bi alayhi salaam ba muy dund. Newatu fi, nañ ko delloo ci sunnaam bi nga xamante ne lu leer naññ la. Kon lii dafa ñëw nekk texte boo xam day soññi ci nit ñi topp Yàllaa ko yonentam alayhi salaatu wasalaam. Bokkoon tam ci texte yooyu, Yàlla mu ne wa in tuti'uhu tahtadu, boo leen ko toppee rek di ngeen am njub. Mooy yonent bi alayhi salaam. Résultat mooy ku ko topp am njub, ku topp keneen nag xamal ne nekkul ci njub. Kon yonent bi la ñu topploo, topploo ñu keneen. Moo tax yoon wi ak a gàtt, Yàllaa ko yombal. Mais tey nit ñi di kër kër yi suba ngoon, ah, guddeeg bëccëg, kenn xamul lu ñuy def, topp yeneen yoo xamante ne kenn toppale woon, kenn du leen ko laaj ci bàmmeel. Moo xam sëriñ nangam ak sëriñ diw ak nang ak marta bu mënte am. Wa in tuti'uhu tahtadu, boo leen bëggee am njub, toppal yonent bi alayhi salaam. Moo tax Ibnu Kathir waxoon aaya bi nga xamante ne la Yàlla wax ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, mu ne aaya bi dafa ñëw ngir atte ñiy woote woo woote yoo xam du dëgg ak ñiy woote woote dëgg. Kon nekkete balance bi fi ñuy peese mooy bu fekkee da ngeen bëgg Yàlla di woote, rawatina yéen sufiyanke nga xam ne yéen da xaste naan ñi bëgguñu Yàlla nangam naan bëgguñu yonent bi, bëgg Yàlla ko yonentam ñu ngi koy xamee ci li nga xam mooy topp Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci lim indi, mu nekk ay texte nga xamante ne lépp looy def bu ñu la nee lii la nga layal ko. Amaa nag def ay yoo xam ay bidaa la, ay yoo xam da nga koo rafetlu sa xel, ay sos ñoon da nga bëgg yonent bi, xamal ni yow wax dëgg Yàlla yaa ngi xeex sunna yonent bi, sunna yonent bi alayhi salaam. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, waaw, yuhibbukum Allah, boo leen bëggee Yàlla bëgg leen, toppal yonent bi alayhi salaam. Kon texte yëpp dafa ñëw di soññ doomu aadama ngir mu ngoy ci li nga xamante ne mooy sunna yonent bi alayhi salaam wala sharia. Yàlla mu ne man ya'si llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubinan, ku mooy Yàllaa ko yonentam kooku sànku na sànku gu bir. Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, yow di nga jubal nit ñi teg leen ci yoon. Ñaari njub nag moom, hidayatu tawfiq, hidayat ad dalala wal irshad, mooy borom bi subhanahu wa taala njub gi nekk ci moom xamante mooy tawfiq mi defal jaam bi, bu la ko defalul ak ku la mënti woo doo jub. Naam. Bi ci topp mu ne wa man yushaaqi rasula min baadi ma tabayyana lahu, wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu huda wa yattabi gayra sabili muminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira. Képp ku fi diir yonente ak sa mbagg ni ko fi ñukk dem topp leneen lu dul loolu, wala topp li nga xamante ne mooy yoon bu dul yoonu saxaaba yi, parce que sabilu muminin saxaaba yi ñoo jiitu, Yàlla ko dafa tëkku ci li nga xamante ne mooy jahannam. Yàlla mu ne man yushaaqi llaha wa rasulahu fa inna Allaha shadidul iqaab. Waaw, kon Yàlla ko yonentam ku leen fi bàyyi tamit xam ne di nga am mbóor goo xamante ne ku tar la. Man yutii rasula faqad ataa Allah wa man tawalla fama arsalnaaka alayhim xafidan. Yàlla waxaat ni qul atiu Allah wa rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbu alkafirin. Kon nekkete bàyyi topp Yàlla ko yonentam loolu day yóbbee nit ki li nga xam ne mooy kéefar, te Yàlla bëggul ñoon kéefar yi. Kon li ñu bëgg a wax mooy yii ay texte la yoo xam dafa ñëw di ngoy, di soññ nit ñi ñu ngoy ak jàpp ci li nga xamante ne mooy sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ni ki noonu tamit boo ñëwee ci li nga xamante mooy sunna yonent bi alayhi salaam, leer na lu bari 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 leer na ci. Naam, saxaaba yonent bi alayhi salaam bi leen jàngalee julli dafa ne sallu kama raaytumuni usalli, xool leen ni may jullee ngeen jullee ko. Loolu kay dafa leer, te loolu dafa am solo ak deuxième li nga xamante mooy charte bi, condition bi nga xam ci la ñuy nangoo jaamu Yàlla, te mooy almutaabaa. Mooy julli gi bu saxee ni lii jaamu Yàlla da nga koy def te Yàlla dongu tax, loolu mbirum xol la, kenn mënu ko xam, kenn mbirum xol la. Nga mën a taxaw naa nit ki sell na wala sell, loolu kenn mën ko xam, mbirum kenn mën ko xam ko dul Yàlla, mbirum xol la. Waaye nag li nga mën a sukkandiku pour critiquer nit ñi wala jubbanti ko mooy ci li feeñ, mooy almutaabaa, topp yonent bi alayhi salaam. Moo tax al-zaahir ak baatin foofu am na ci li feeñ ak ci li nëbb, bokkut comme su fekkee ni ñu koy waxee al-zaahir ak baatin, xamante ni bépp njombe tey bu am ci li nga xamante ne mooy texte yi rek ci Alxuraan sunna wala ci diine yi, ñoom indi nañ ko fi ba jéem cee dugal ay njaxas. Naam, kon sallu kama raaytumuni usalli la yonent bi salaam wax, xool leen ni may jullee ngeen jullee ko.
Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tey mu ñuy dénk li nga xamante ne mooy ñu xool ni muy jaamoo Yàlla, ñu jaamoo ko Yàlla. Képp ku jaamu Yàlla ci façon boo xamante ne yonent bi alayhi salaam daawu ko jaamoo Yàlla, ginnaaw ba jaamu Yàlla nga saxee moo tax may wax, bu saxul moom bidaa la, wa kullu bidaa dalaala.
Wa kullu bidaatin dalaala. Bu saxee moo tax ñuy wax pour ñu nangul la ko, faw nag nga def ko comme na ko yonent bi alayhi salatu wasalaam defee. Yàlla dajale ñaari charte ci jeexantal sootu Kahf: fa man kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan. Naam. Kon mu ni li taxudu manasikakum, yonent bi ne na ngeen jël ni may ajee, ni ngeen di ajee jëlee leen ko ci man. Fa inni, ndax man de, laa adri qawma laalli la xujju baada xajjatiha, ndax wóoru ma ndax dina aj ginnaaw aj bi. Yonent bi alayhi salatu wasalaam xamuloon kumpa. Tey nag ñi gën a dëgër fit dàq tappale ñooy taxaw di woote woo kumpa. Mais kon daa mel ni ñoom ñoo sut yonent bi daraja, parce que lu yonent bi xamoon xam nañ ko, wala iyaadu billah. Ñooñu nag ay cheytaan ñu leen di fay di leen wax yu, wallahu mustaan wa alayhi tuklaan. Ba tey imam Buxaari génne saxiixam xadis Abi Hurayra, yonent bi salaam mu ni kullu nnaasi yadxuluuna al jannata illa man aba, nit ñëpp ay dugg àjjana moom des ku bañ. Kan moo bañ? Ya rasulallah? Mu ni man ataani daxala al janna wa man asaani faqad aba. Ki ma topp kooku dina dugg àjjana. Kii nag nga xamante ne moom ki ma mooy wàcc nangu bàyyi fi sama yoon dem di topp yeneen yoon ak noo ko mën tuddee, kooku mooy ki nga xamante ne mooy ki bañ. Ni ki noonu tamit yonent bi salaam ci xadiisul Irbaad ibn Saariya mu ni waadana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mawcidatan baliga wajalat minhu alqulub wa darafat minha aluyunu qulna ya rasulallah ka annaha mawcidatu muwaddiin fa awsina. Allahu akbar. Waar na leen waar goo xamante ne xol yi dañoo tooyoon xepp, bët yi taa ak rangooñ. Ñu ne ko yonent bi ka annaha mawcidatu muwaddiin fa awsina, dafa mel ni waar rek tàggatoo la woon. Ñu ko dénkuñu, mu ne maa ngi leen dénk ragal Yàlla, dénk leen as-sam wa taa, ngeen di déggal seeni njiit, di leen topp ci lu neex Yàlla. Wa in ta'ammara alaykum abd, même ki nga xamante ne moo leen jiite sax ab jaam la. Moo tax bokk na ci manhaj ahlu sunna wal jamaa mooy nit ki tey bu defoon li nga xamante mooy taxallub, fexe ba egg ci nguur ak nu mu ci mën di eggee, boobaa fekk mi ngi doon jullit dañ koy leen defal as-sam wa taa. Moo tax mu in ta'ammara alaykum abd fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ixtilafan kathiran fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-xulafa rashidin. Képp ku dund sama ginnaaw di nga gis wute gu bari, wute gu baree bari bari. Tey wute yaakaar naa ni liñ ci gis doon sëkk, te am na yu ñëw nag, wute dafa bari tey. Waaye nag bu baree lan ngay def? Saafara si mooy ñu ngoy ci yoon bi yonent bi asam nekkoon ci saxaabaam ak alxulafa rashidin ñi nga xam ñoom dañoo jub. Mu ne addu alayha bin nawaajid, na ngeen ko ŋànk ak seeni dëgëj bu dëgër, bu ko bàyyi mukk. Waaye wa iyaakum muhdathat al umur, na ngeen maytu mbir ñu sos, fa inna kulla muhdathatin bidaa, lépp lu ñu sos bidaa la. Ñëw na ci wa kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaala fi naar, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon lii ay texte la yoo xamante ni day soññi en même temps di maytandikuloo nit ñi ñuy tàbbi ci li nga xamante ni moom mooy lan, moom mooy bidaa. Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xamante ni moom mooy bidaa. Naam, kon yonent bi dénkaane nañ mooy ci li nga xamante ni mooy sunnam. Buñ paree ci loolu mu ñëw ci point bi ci topp, mooy ay textes yoo xam ne nag day maytandikuloo nit ñi tàbbi ci fitna. Yàlla nañu Yàlla musal ci fitna. Wa ma adrakum al fitna. Yonent bi salaam daf ñu maytandikuloo fitna. Baadiru bil a'maali fitan ka qita'i layl al muzlim. Fitna dina toll ci nit ki xëy nekk jullit, gontu nekk yéefar, wala iyaadu billah, contraire bi tamit c'est la même chose. Yonent bi salaam ci Sahih Imam Muslim mu ni tu'radu alfitanu ala alqulubi kalxasiri cuudan cuudan fa ayu qalbin ushribaha nukita fihi nuktatun sawda wa ayu qalbin ankaraha nukita fihi nuktatun bayda xatta tasira ala qalbayn ala abyada mithl as-safa fala tadurruhu fitna ma damat as-samawatu wal ard. Yàlla na Yàlla defal loolu. Wal axaru aswad, Yàlla na ci Yàlla musal, murbadan kal kuuzi mujaxiyan la yacrifu maarufan wala yunkiru munkaran illa ma ushriba min hawa. Yàlla na Yàlla musal ci fitna. Mu ni salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, li nga xamante ne nee na tu'radu al fitan ala al qulub, nee na fitna dañ koy gaaral ci li nga xam mooy xol yi, kal xasiri uudan uudan. Xam ngeen ni basang wala ku bëgg a defar li nga xam ne mooy kittinding sàkket, ni muy jëlee li nga xamante ne mooy bant yi di ko rabbalante ba mu taqaloo, loolu la yonent sam nuróo léegi li nga xam mooy fitan. Dafa bëgg na wax fitan dañ koy gaaral ci xol yi mu ciy dugg, comme nit ki bu nga xamante day rabb basang di dugalante bant yi pour mu taqaloo, mu nekk lu yéeme. Kal xasiri udan udan. Mu ni fa ayu qalbin nag ushribaha nukita fihi nuktatun sawda, bépp xol boo xamante ne fexe na bañ nangul ko lool rek, neen dañ ci tappe li nga xamante ne mooy tomb bu ñuul. Waaye nag wa ayu qalbin ankaraha, xol boo xamante ne nag accepté woo loolu, ne nukita fihi nuktatun bayda, ñu daal ci tabbal tabb li nga xamante ne mooy tomb boo xamante ne bu weex la, hatta tasira ala qalbayn, mu mel ni dafa mel ni ñaari xol la mujj nekk, boo xamante ne dafa weex tàll, misla safa, leer nañ. Nee na xol boobu nag fala tadurruhu fitna, xol boobu nee na fitna du ko lor, maa daamati samawatu ard, fekk asamaanu suuf mi taxaw. Waaye am na xol boo xamante ne aswadu murbadan kal kuusi mujaxiyan, dafa mel ni kaas boo xamante ne dafa weng, Ñuul kukk, kaas bu weng boo xam dafa weng, bu wengoo lu kaas tey boo ko defoon ba mu fees mu weng day tuuru, waaye lu mu gën a weng rek di gën a tuuru. Boo ko wëlbati woon lépp tamit kaas bi day këpp. Kal kuusi mujaxiyan, mu ni laa yaarifu maarufan wala yunkiru munkaran, daf ko nuróo léegi li nga xamante ne mooy kaas boo xamante ne dafa këpp. Boobaa du xàmmeeti lu baax, du xàmmeeti lu bon, illa ma ushriba min hawa, lu dul lañ ca def ci li nga xam mooy bànneex, wala iyaadu billah. Kon dafa bëgg a wax ni fitna dafa nekk lu doy waar, lu jar ragal. Moo tax mu ne wa hada fii xatarul fitna, kon lii day tettali danger bi nga xamante moo nekk ci li nga xam ne mooy fitna. Bokk na ci xadis yooyu yonent bi wax ji wax ne satakunu fitanun alqaa'idu fiha xayru min alqaa'im walqaa'imu fiha xayrun min almaashi walmaashi fiha xayrun min assaa'i wa man tasharrafa laha tastashrifhu wa man wajada malja'an aw ma'aadan falyaud bihi. Fii nag lu am solo ci wax ji wax ne man tasharrafa laha tastashrif, am fi man tasharrafa laha tastashrif mooy képp koo xamante ni fitna ñëw na muy jéem a wan ni moom fitna mënulu ko dara, waaw, dem di fréquenter fitna wala muy gaaral boppam fitna, mu ni kooku tashrifu, fitna boobu dina ko alak. Lu am solo, ñu bëri jàpp nañ tey instant bi yegg nañ foo xamante ni amatuñ lu ñuy ragal, fitna amul problème. Tey ñaata nit ñoo bañ a ragal fitna, fitna dal seen kaw. Kon yonent sax mu ni fitna dina ñëw, ni ki nga xamante moo taxaw mooy ki gën, maam ki toog mooy ki gën ki nga xam mooy taxaw, ki taxaw mooy ki nga xamante ni day dox dem ci, kii dox dem ci ki nga xamante ni moom mooy la mooy daw, kii dox moom moo gën. Maam li mu la wax mooy fitna bu ñëwee de ki nga xamante ni toog na bañ a jëm dox dem ci kooku mooy ki nga xamante mooy di gën. Wal qaa'imu fiha xayru min al maashi, ki toog mooy ki nga xamante ni mooy lan, ki taxaw mooy ki nga xamante ni mooy gën, moo gën ki nga xamante ni day dox jëm ci. Ne ki noonu tamit ki nga xamante ni day dox jëm ci kooku moo tane ki nga xamante ni lan day daw dem ci. Lim la bëgg a wax mooy fitna dafa nekk ay degré. Kon ka nga xamante ni moo la gën a daw fitna rek kooku mooy gën, waaye képp koo xam dafa gaaral boppam fitnaam kooku fitna dina ko alak. Waaye koo xamante ni am na possibilité wala ab làquwaay wala fu mu làqatu, nee na kooku na def loolu, na daw li nga xam ne mooy fitna. Kon fitna dañ koy daw. Moo tax mu ni baadiru bil a'maali fitanan ka qita'i leyli al mudlim, gaawantu leen def yu baax, ndax fitna ngi ñëw de yoo xamante ne day tegloo mel ni guddi gu lëndëm crise. Waaye yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, Yàlla ci Yàlla musal. Te lay lool, te tey loolu am na, nit ki xëy nekk julit, gontu nekk yéefar, aw yumsi mu'minan wa yusbih li nga xamante ne mooy kaafir, Yàlla ci Yàlla musal. Kon lim la wax ne mooy fitna dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la lool lool, Yàlla ci Yàlla musal. Fitna baaxul. Kon fitna nekk dañ koy daw, nit ki dafa war daw li nga xamante ni mooy fitna. Beneen bi ci topp mooy yataqaarabu zaman wa yanqusul amal, jamono day gën di jigante mu jug jamono, jëf di gën a wàññiku, wa yulqa shuh, nay di gën a tasaaroo, waaye wa tadharu fitan wa yakthuru l harj, fitna di gën a tasaaroo, waaye nag li nga xamante ne mooy xeex di gën a bëri. Yonent bi ñu ko laajee lan mooy hërj, mu ni al qatl qatl mooy reyante, rey gi day bari lool lool lool. Nit ki sax day du xam sax lan moo tax ñu rey ko, moom mi xeex sa bare du xam lan moo tax mu daal di rey ka mu rey. Kon lii lépp dafa bokk ci li nga xamante ne mooy fitan, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Kon li ci topp mooy leeral li nga xamante ne mooy shariat islamiyya bii nii diine ju mat sëkk la. Allahu akbar. Kon ndax ci Yàlla la bàyyi ko, te Yàlla mooy ki mat, mooy ki xam lépp, te lépp lu mu def daf koo def ci xikma ak ci xereñ ak ci xam-xam. Laa yusalu amma yafal wa hum yusalun. Kon kooku wax dëgg Yàlla bu diine bàyyi ko ci moom ba pare mu confirmer ko nii matal na ko, mottali na ko, def na ko xéewal, gërëm na ko. Waaye mbokk yi, lu Yàlla gërëm lu ñu soxlaa ci leneen. Wa raditu lakum al islaama diinan, al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Borom bi subhanahu wa taala gërëmal nañu li nga xamante mooy l'islam bi mu nekk diine. Kon lu ñu utee ci leneen, lan moo tax ñu ni ko fi ñu ko dem di jël yeneen mbir yoo xamante ni ma anzala Allah biha min sultaan. Dana Yàlla musal ci sànkute, lu dul ko nar a sànku. Moo tax yéen di waxoon ni taraktukum ala al mahajjati al bayda layluha ka nahaariha la yazigu anha illa haalik. Waaw, laa yazigu anha illa haalik, ku nar a alku rek mu naan fi ñukk yoonu yonente bi dem di topp leen. Yonente bi ni taraktu fikum ma lan tadillu in i'tasamtum bihi kitaab Allahi wa sunnati. Kon nee na bàyyi naa ci yéen loo xam doo leen sànku fekk yéen a ngi ci ngoy, mooy téere Yàlla bi. Téere Yàlla bi ci la waxoon ni keroog nga xam ne laaj na ala hal ballaghtu, ndax jotal naa? Ñu ni ko naam, jotal nga yaa rasulallah. Mu ne allahumma shahid, yow Yàlla yaay seede. Yonent bi seedaloo Yàlla diine ji mën na sëkk, Yàlla seedaloo ba pare yow nga ñëw ne danga ciy dool leen xamal ni kon dangaa nar a sànku. Kon Li ñu bëgg a wax mooy lii di alcharia al islamia dafa mat sëkk, te yonente bi alayhi salaam dafa mat sëkk nag ci lépp nag, ci lépp, ci wàllu muamalaat, ci wàllu pas-pas, ci wàllu ibadat, ci lépp dara manqué wu ci. Kon ku ci dolli leen dañ la koy delloo, xamal ni tàbbi nga ci bidaa, wa kullu bidaatin dalaala. Yonente bi alayhi salatu wasalaam boo gisee mu daan sonn di xutba sak ajjuma, di def xutbatul xaaja, di répété iyaakum wa muhdathatil umur, maytu leen li ñu sos. Kon dalay wane li ñu sos, lu ñu sos baaxul, lu ñu sos baaxul. Moo tax Iblis sos sax la gën a bëgg ci yéen mooy Yàlla yi, parce que ki nga xamante ne moo sos ay bidaa di ko def, kooku du mës a tuub la plupart, kon ni ko Sufyaan Thawri waxee, parce que day jàpp ci dëgg la nekk, même bu demoon bay génn àdduna sax lu lay dénkaane ay yëfi dof. Waaye nag ki nekk ci naka sudul noonu, moom mi ngi xam ni kat nekk na ci naka sudul noonu, bu demoon ba tiit rek wala dara arrivé ko, da ngay gis mu commencé di tuub di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Loolu mooy danger bidaa. Te bidaa ki nga xamante ne moo ko def, kon la imam Maalik waxoon, dafa mel day def istidraak, day dabaatal lu manqué, te Yàlla lépp lépp indi ci diine dafa mat sëkk, dara manqué wu ci. Kon wa kullu bidaatin dalala wa kullu dalala fi naar, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon yonent bi sam li mu indi doy na sëkk sëkk sëkk, buñ ci yokku dara, buñ ci wàññi dara. Li ñuy def kay mooy jëfe. Ku la dàq jëfe teg ko ci li nga xamante ni mooy lu leer, lu normal, mooy Alxuraan sunu ci déglu saxaaba, kooku moo la gën. Nit ñi ci ragal Yàlla ak jëfe la ñuy rawante, mais pas ci sos ak def ay bidaa. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel. Bu ñëwee ci li nga xamante mooy point bi ci topp, wax ci li nga xamante ni min aathaari tamassuk bi sunna. Foofu nag mooy ñoom waxtal bi, maam jeexit yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci ngoy ci li nga xamante ni mooy sunna yonent bi alayhi salaam. Jiitu woon na ci li mu wax, mooy lépp bépp texte boo xam indi woon nañ ko sànq, muy wax ci li nga xamante ni mooy ngoy ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kooku texte boobu mën nañ ko dugal fii, mën nañ ko dugal fii, waaye nag ci jamonoy fitna moo tax mën nañ ko boole wala mu nekk benn, maam ngoy ci sunna ci jamonoy fitna. Kon ban jeexit la am? Bi ci njëkk mu ni anna al mutamassika bi sunnati bi xaqin, gis nga bi xaq, kii ngoy ci sunna dëgg-dëgg xamante ne tappalewul caaxaanoon, mu ni muhassin lil hidaaya wasalaama min ad-dalal. Kooku de Yàlla bu ko defalee tawfiq dina am jub, mucc ci li nga xamante ne mooy ak cànkute bi nga xamante ne tey ñu bari ci nit ñi dañ cee tàbbi. Waaw, ndax yonent waxoon na taraktu fiikum maa lan tadillu bi in i'tasamtum bi kitaab Allah, bàyyi naa ci yéen loo xamante ne fekk yéen ci ngoy doo leen sànku, mooy alquran karim bi nga xamante ne yonent moo ko leeral, Yàlla moo ne ko dañoo wàccee ci alquran gi nga leeral ko. Wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim, alquran googu yonent bi leeral, wa in tutiu tahtadu, boo leen ko toppee di ngeen am njub. Kon sunna yonent bi lu mënta ñàkk la, bal am na ay atte yoo xamante ne ci sunna la ñëw te ñëwul ci alquran. Kon moo tax foofu tamit ak tontu la ci ñi nga xam ñooy woote woo alquran yoon. Waaw, kon li ñu bëgg a wax mooy bokk na ci jeexit yi nga xamante ni tamassuk ci sunna, mooy ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jamonoy fitna daf koy dimbali, mooy nit ki Yàlla dafa koy defal tawfiix mu tënku ci li nga xamante mooy njub, bañ a topp li nga xamante mooy ñàll yi wala yeneen yoon yi. Bokk na ci loolu tamit mu ne exemple bi mu joxe, mu ne ki nga xamante mooy almasih dajjal bu ñëwee yonent bi lu mu waxoon mooy in xaraja wa ana fiikum fa ana xajiiju, bu génnoon fekk man maa ngi seen biir, kooku man maa koy gérer. Waaye nag wa in xaraja wa lastu fiikum fa kullu min xajiiju nafsi, allahu akbar. Kenn ku nekk na yaay sa responsable sa bopp bu génnoon. Te xam ngeen ne dajjal fitna moom fitna mësta mel noonu, ndax ku Yàlla may pouvoir nga yor safara ak àjjana di mbugal di defale xéewal, kooku wax dëgg Yàlla loolu fitna gënu koo nekk loo xamante ne doy waar la. Kon bokk na ci jeexit yi nga xamante ni tamassuk ci sunna daf ko am ci jamonoy fitna, mooy daf lay musal ci li nga xamante ne mooy nga bañ a tàbbi ci naka sul noonu, musal la ci sànkute. Waaye bu demoon ba ad dajjal ñëw, almasih dajjal, bu boobaa tamit da lay dimbali li nga xam ne mooy tamassuk ci sunna, Yàlla moo lay dimbali. Bokk na tamit mu ni ci tamassuk bi sunna bi xaq daf lay dimbali ba Yàlla fekk la ci mbaaxam nga bañ a tàbbi ci li nga xamante ni moom mooy lan, ci wuute ak tàqalikoo bi nga xam ne dañ koo ŋàññi. Tey Yàlla dafa digle ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, Yàlla dafa ñu digal ñu daal di ngoy ci buumu Yàlla gi te mooy alxuraan ñépp nag, te bu ñu tàqalikoo. Moo tax ni ma la waxoon sànq ci tënk, képp koo xamante ni daf fi ni ñukk sunna yonent bi alayhi salaam dem di topp leen, kooku mooy ki woo tàqalikoo. Moo tax mu ne fa man lazima sunnata wa i'tasama biha bi xaq amina min al wuquu fi l ixtilaaf al madmum. Kon képp ku ngoy ci sunna yonent bi alayhi salaam jàpp ci dëgg, kooku wax dëgg Yàlla Dina mucc ci li nga xamante ni mooy taqalikoo tey bi nga xam dafa am. Waaw, moo tax taqalikoo kat yi tey mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo fii ni ñukk yoonu yonent bi, ñoom ñoo ñu dàq woote ci taqalikoo. Wala takunu min al mushrikin la Yàlla wax, min alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyan. Yàlla mu anna hada siraati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabil. Aaya bu yéeme, lii yoonu Yàlla, Yàlla daf ko wéer ci boppam, nii lii yoonam la pare wéer ko ci boppam, mu nekk idaafa tashrif. Ni mustaqiman mooy yoon bu jub bi, fattabi'u na ngeen ko topp, wala tattabi'u subul bu leen topp yeneen ñàll yi, fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wassaakum bihi la'allakum tattaqun. Lii mooy li ñu Yàlla dénk. Leneen lu dul loolu neen la, leneen lu dul loolu caaxaan, leneen lu dul loolu tappale la. Wallahu mustaan. Kon borom bi subhaanahu wa taala dafa tere ñuy tàqalikoo ci loo xamante nuñ ko teg ci benn dëgg. Waaw, tàqalikoo boo xam ne teguñu ko ci benn dëgg, kon dañ koo ŋàññe, dañ koo tere. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Waaw, kon mooy leen ci bu mu Yàlla gi te bu leen tàqalikoo. Amaa nag tàqalikoo boo xamante ne dafa tegu ci dëgg, loolu moom wax dëgg Yàlla sharia sax moo ko digle. Bal bokk na ci juróom-ñaar yi nga xamante ne ëllëg dañ leen di keral bis ba nga xamante ne ker du am lu dul keru Yàlla, yawma la dhilla illa dhilluhu. Mooy ñoo xam ñaar ñoo xamante ni dañoo ànd te Yàlla tax, bu ñu tàqalikoo tamit ñu tàq lool tàqalikoo. Moo tax loolu dara nekku ci, li am solo mooy dëggu. Moo tax Yonent bi salaam mu ne Yàlla de bëggal na leen ñett waaye bañal na leen ñett. Waaw, bëgg na ngeen jaamu ko te doo leen ko bokkaale ak dara. Waaw, bëgg na ngeen jaamu ko te doo leen ko bokkaale li nga xamante ne moom mooy dara subhanahu wa taala. Wa an ta'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, loolu mooy shahid bi, te ngeen mooy ci bu mu Yàlla te bu leen taqalikoo. Waaye nag wa yakrahu lakum qiila wa qaal, Yàlla bëggul li nga xamante ne waxeef naa wax na di mbel mbel yoo xamante amul benn njëriñ, njëriñ du ci juddoo. Wa kathratu su'aal, ak bari loo leen di laaj, ak idaatul maal, sànq alal, yépp Yàlla daf ko subhaanahu wa taala bëgg ko. Ñëw na ci Musnad Imam Ahmad mu ne wa an tunaasixu man wallahu allahu amrakum, ngeen conseil laaye biir ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla dénk seeni mbir, te mooy seeni njiit ci wàllu àdduna. Kon li ñu bëgg wax rek mooy wax dëgg Yàlla, Ibnu Abdul Barr ni mu ko waxee, nee na xadis bii de dafay soññi ñi nga xamante ne ñooy doomu aadama ngir ñu ngoy ci li nga xamante ne mooy buumu Yàlla gi, dajaloo ci. Moo tax salaf saalix wax dëgg Yàlla gàcce ngaalaama ci li nga xamante ne dénkaane ñu doon dénkaane ci li nga xamante mooy ngoy ci li nga xamante ne mooy sunna yonent bi alayhi salaatu salaam. Imam Malik rahimahullah taala da daan nuróole sunna yonent bi ak li nga xam mooy gaalug Nuux, doon wax ni as sunnatu mithlu safinati Nuux, man rakibaha naja wa man taxallafa anha halak. Sunna dafa mel ni gaalug yonent Yàlla Nuux yi, képp ku ci yéeg mucc nga, waaye ku ko wan ginnaaw alku nga, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ni ko imaam Zuhri loolu doon wax, nee na kaana man mada min ulamaina yaqulu al i'tisaamu bi sunnati najaatun. Nee na ñi ñu jiitu woon suñu borom xam dañu doon wax ni mooy ci sunna yonent bi alayhi salaam de loolu moom mooy mucc, al i'tisaamu bi sunnati najaatun. Kon nag kenn ku nekk ci ñun na góorgóorlu ci li nga xamante ne mooy ngoy ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonent bi waxoon na ko man yaa'ish minkum fa sayara ixtilaafan kathiran, ku dund ci sama ginnaaw di nga gis wuute yoo xam yu bari bari la. Saafara si mooy lan? Mooy ngoy ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag yow mi nga xamante ne yaay xeeñ ci sunna yonent bi alayhi salaam, xamal ni del teewlu yenn saa loolu daf lay dimbali. Yonent bi li mu wax ni inna min waraikum ayyaama sabri, bis dina ñëw de, bis dina ñëw, ay bis yoo xamante ne bisu muñ la. Képp ku ci muñ, ay jamono dina ñëw, jamono muñ la. Képp ku ci muñ dafa mel ni koo xam dafa téye ci xal, mithlu qabdin ala jamr. Mu ne lil aamili fihim ajru 50 rajulan yaamaluuna mithla amali. Kenn ci gaa yooyu def benn mbir day am 50 yoolu saxaaba. Allahu akbar. Moo tax saxaaba ne ko yaa rasulallah ajru 50 minhum, mu ni ajru 50 minkum. Maam jamono dina ñëw te Abu Usmaan as-Saabuni da doon dogu di wax ne xadis boobu de jamonoom la, te mu ngi dundoon ci cinquième siècle bi, doon wax ne xadis boobu jamonoom lañ koy pratiquer, jamonoom lay wax dëgg-dëgg parce que réalité yi nekkoon foofu, waaye jamono ji kon gën na doy waar. Kon yow tamit loolu faaw nga koy teewlu, yow jullit, loolu dina la dimbali xam ni benn jëf mën koo def Yàlla bindal la ci tuyaaba 50 yoolu saxaaba. Kon nañ xam ni islaam dafa tàmbale woon ci tumranke, mais delluwaat na ci tumranke. Badal islaamu gariban wa sa yaudu kama bada gariban fa Tuuba lil ghuraba.
Kon nekkete texe ñeel na ñi nga xamante ne ñoo pare pour dund seen diine, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Naam, kon loolu tam faaw ñu koy teelu. Kon daal ci tënk dañuy wax ni yow mi nga xamante ni yaa bëgg a mucc ci jamonoy fitna, na nga ngoy ci sunna Yonent bi alayhi salaam. Léegi nag ngoy ci sunna lu muy tekki mooy fexeel ba obligatoire li la war nga koy def, jiital ci tawxiid, bañal bokkaale borom bi subhaanahu wa taala, jàngal sa diine, góorgóorlu, maytandiku li nga xamante ne mooy bidaa, moo xam ci bidaa pas-pas la, bidaa jëf la, bidaa wax la, waaye na nga xër lool ci pratique sunna Yonent bi alayhi salaam, moo xam lu tuuti la, moo xam lu ndaw la, moo xam lu bari la. Ni ki noonu tamit del woote jëmale ci li nga xamante ne moom mooy yiw. Naam, parce que nit ñi tamit ñu bari dañoo réer. Kon loolu lépp day dugg ci tamassuk bi sunna, jëfe, woote, góorgóorlu, waaye nag gën a xóotal tamit sa xam-xam ci sunna, jàng ak li nga xamante ne mooy jàngale. Kon lii boo ko defee, Yàlla subhaanahu wa taala dina la musal ci li nga xam mooy fitna yi, te fitna yi comme ni ko ñu waxoon, ka qitaa'i layli muzlim yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kaafiran. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon ñu yem foofu insha Allah taala ba beneen jotaay, ñu xool beneen téere boo xamante ne ci mën a jëriñu. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.